Noonu rek.
Dikkal.
Waaw.
Dikkal, dikkal, dikkal.
Waaw, naka def?
Ah maître, yow moom tey sa yaram xaw naa tàng.
Dama ne soxlawul may toog parce que man dama yàkkamti te dama bëgg ñu taxaw ñu waxtaan.
D'accord.
Waaw, yow laay déglu.
Man naa ne jërëjëf mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, kii nu seen nag ñu invité ko mooy maître El Hadj Diouf. Kenn dootu ko présenté ci réew mi, avocat bu mag bi. Maître, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di gërëm, di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Ah.
Dama juum wala juum?
Ah, déedéet.
Kon la ah.
Rabbil alamin, jërëjëf, sant na Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, gërëm ay waajuram. Waaye maître dafa doon wax dëgg Yàlla du ñu digg ak coow loo xamante ni nii ba léegi xamuñu ko lu ko wund lu mu doon. Coow màggal gi la. Maître, wax dëgg Yàlla, màggal gi, wax dëgg Yàlla, ñuy gis na ngay taalibe, yaakaar nga ni màggal gi ci kàttanu Yàlla mbaaxam, wax dëgg Yàlla, ni fa ñëpp teewee war nga faa mën a teewee noonu.
Daw ma, daw ma de.
Ah.
Daw màggal lan la? Aw ma ci
Am nga ci plein droit.
Léegi daw màggal léegi. Waaw, daw màggal.
Maître.
Waaw.
Dama yaakaar ne at li nga liggéey ci réew mi, def ko ci réew mi, bu màggal wootee, loo jàppal war nga ko mën a bàyyi nag, wax dëgg Yàlla, dem màggal.
Waaw, dama ne man dew ma màggal. Xam nga yow ma droit bañ a dem màggal.
Waa léegi.
Ah, yow dëgg, est-ce que man am naa droit bañ a def lii war a am naa droit bëgg lii war a man maa moom sa bopp, kenn moom ma waaye dama ne daw màggal.
D'accord, mën naa ne loolu koy am nga ci droit, waaye est-ce que mën na noo xam lan moo tax demoo màggal?
Waaw, loolu man la concerné. Man maa demul màggal, dama feebar corona, kenn yëgu ko. Dëgg la, dëgg la. Xam nga dama corona, sama corona dund ko ba mu jeex te kenn yëgu ko, kenn waxu ci, kenn neew ma massa, kenn neew ma laa Diouf, Yàlla Yàlla may bon rétablissement, ah, Yàlla nga convalescence, kenn seet siwu ma, kenn yow Yàlla dimbali na ma, génn naa ci. Waaye man maa demul màggali parce que feebar bi li ma ci dund man maa ko xam.
Dëgg la.
Man maa xam li ma dund, dama nekk hôpital, man maa xam li ma doon dal. Ah, léegi man dew ma.
Dëgg la, am nga ci plein droit nag. Jufa ñoo ko bàyyi yande borom jaam ñi, am nga ci plein droit. Màggal gi nag dunoo jàpp ni wax dëgg Yàlla bu nu wootee lu waay jàpp ne war na ko mën a bàyyi dem teew ca, rawatina nag ngay homme politique.
Xam nga jaxasekat nga.
Ah,
Xam nga yow jaxasekat nga, bul ma jaxase ak waa Touba. Dama ne am naa droit man dew màggal. Voilà, dama ne man dama corona woon, wér naa, waaye léegi man xoolal dew ma. Dew màggal.
Diouf, Diouf.
Dew màggal.
Diouf.
Man dew màggal.
Diouf, nekkul yow rek yaa corona.
Mais El Hadj Diouf, bu ma wax ay Diouf rek ma tiimalee.
Mais El Hadj Diouf.
Voilà, dama ne lu tax nga bëgg di insisté dem màggal bi? Lan moo tax nga bëgg insisté ñàkk sama ñàkk dem màggal? Voilà, dew ma màggal.
Non, dama gis ni jàngoro jooju ngay taafante laa yow.
Dama ne.
Dal na ku ne.
Dama ne.
Ah, Diouf.
Dama ne.
Diouf, Diouf.
Bu lu ñuul rey sa maam, boo séenee ndobin daw.
Loolu moom ku ne xam na ko.
Ku corona menacé ba Yàlla dimbali la nga rawal sa bakkan. Dama ne du ma dégg corona mu ngi ci biir réew mi, ñëpp dem màggali, may dem, daw ma.
Am nga ci plein droit.
Daw ma.
Am nga ci plein droit.
Daw ma de.
Waaye nag dana jàpp ni wax dëgg Yàlla li la dal, wax dëgg Yàlla dal na ku ne nag ci réew mi.
Lan moo ma dal?
Corona bi.
Li la daloon.
Li la daloon.
Waaw, bu fekkee dama dal kon naa la wàll parce que maa ngi tuflit muy dal sa kaw.
D'accord.
Yaa ngi may jege.
D'accord.
Amul distance.
D'accord.
Takkoo masque, takkuma masque.
D'accord.
Dama ne daw ma Tuba. Daw ma Tuba de.
Waaw,
Du ma jaxase de, murid laa ba tey. Sëñ Tuba laa bëgg, mais daw ma Tuba, daw ma màggali.
Am nga ci plein
Déwén mun naa dem, mais ren daw ma. Dañ ko aaye.
Kenn ayewu ko.
Yaa na.
Yaa moom sa oto, yaa moom sa essence. Fu la neex dem.
Daw ma de.
Waaye nag Diouf, dama jàpp ni lépp rek waroon koo mën a waxtaane.
Lu ñuy waxtaane?
Jàngoro ji nga xamante ni da waa Diouf, bu te ngaa bañ a daj.
Waaye dama ne damay laaj, man dew ma.
Diouf, te ngaa bañ a
Xaaral, moom ma sam bopp. Man dew ma. Man maa wax ne man Me El Hadj Diouf maa war a man dew ma.
Waaw, d'accord.
Waaye la kan moo ci mën dara? Dafa am kenn koo xam ne da mën ci mën dara. Yow ci mën dara yow.
Mu ko ci kër.
Waaw, kon loolu lan la?
Jiwuma ci dara.
Waaye kon jeex na.
Waa di dafa
Ba may nekk murid dama la tàggu. Ba may bëgg Sëñ Tuubaa dama la tàggu. Wala wax man dew ma, xam naa ko. Man nag corona ba yàqu.
Ah.
Corona ba yàqu yaxeet. Ah, heure bi waroon fekk man xëy ñuy wax ay Me El Hadj Diouf kay ñeent fukki guddeem maa dali daali. Yàlla na ci la ma Tuubaa ba ngeen bëgg ma dem Tuubaa. Ñu dafa dee. Man nga xam ne wan na rek laay def. Ah, li tax dew man maa xam.
Am nga ci plein droit.
Wan na rek laay def. Ah, ak bëgg lu féex.
Ah.
Ah, nga bëgg maa yóbbu. Wax ma Tuubaa dafa am corona de, man dew ma.
Yow yaa demul, yow yaa demul Tuubaa.
Man ma waaye dama ne dama ne man dew ma.
Diouf, Diouf, xam naa ne demoo. Waaye bu demoon bala xam naa ne demoo.
Ay, jeex na. Loolu ci man dañ ci mën dara.
Demu ko ci kër yaa dina.
Da du man rek de.
Du yàkkan.
Bu dee man rek la.
Ah, bu dugal kenn kat.
Xaaral ba màggal bi ñu doon parti parti ginaar yëpp dañ ut ay lay. Day xool.
Ah, yow kon da ngaa baax rek di wax.
Dama am fit di wax, di nganda ngandaloo di wax.
Kon am na ci ñoo xam ñu ngi ci suuf làmboog loolu ay laay li la Ay Diouf, lii lu mu doon?
Ah, baax na, dina leer.
Kon
Kaay ma dee la ñoo xam ne dañu dem.
Nga lan?
Du dem, kaay ma dee la.
Kooku kan la?
Du dem.
Auzu billaahi min
Du dem.
Xool, kooku day dem naa ko.
Du dem. Du dem.